Adja.
Ñu lay nuyu, Maysa.
Gabriel Kane nee na góor ñi amuñu benn njariñ. Ñenn ci góor ñi. Nee na nag moom du lekkukaayu xaalis, kenn du lekk xaalisam. Góor ñi dañuy ñëw bëgg a lekk, maanaam ñëw nga jënd leen reer bu baax plus de 150 000 ci benn guddi. Ñu ñëw nooxal sablal ba pare, te buñ lay kii dañuy gaaw a kii.
Nga ni?
Ne dañuy gaaw a kii.
Foo ko déggee?
Moo ko wax. Léegi nag bi mu waxee loolu, interview bi gudd na de, mu wax ci wax yu am solo. Ñu dagg ci loolu di ko wërale naan Gabriel nee na góor ñi dañuy gaaw a kii. Waaw, xam nga bëgguma cee yegg.
Luy kii?
Maanaam gaaw, dañuy gaaw a yegg.
Ah, egg.
Waaw, dañuy gaaw a yegg. Ñu déglu Gab te dellu si waat.
Man góor du lekk sama xaalis. Man góor maag ñaaxarañ loo noo yem, masculin du lekk sama xaalis. Dañ naan xale bi kaay ñu mbaraan ko, parce que gars yi dañuy ñëw bëgg nga invité leen. Dañuy ñëw, maa ñëw reer si sa kër. Léegi seen technique, gabi sa kër laay reer si. Bu ñu ñëwee nga commandé leen beluga wala piazza, da ngay commandé beluga, ça te coûte maximum 100 000, 150 000. Nga invité leen reer. Bu ñu ñëwee reer sa kër, xam nga ñoom dañu baadoo la, ay parvenus lañ, ils sont pas intelligents. Dañuy ñëw reer si, ils viennent les mains vides. Yow da ngay dem kër ndaw si di ko doxaan, tu viens les mains vides. Loolu xel nangu na ko.
Indi woo fleur, indi woo bague, indi woo dara.
Indiwuñu fleur, indiwuñu bague, indiwuñu liyaasu million bi. Dañuy ñëw reer. Bu ñuy reer di indi ay kii nag, ay je veux pétillant, je veux xawma lan, di indi ay plaignant te amuñu ko seeni kër. Bu ñëwee pare naan la non, je veux la clim, dugg na fi, génn fi, bëgg a ràcc sa néeg. Bu ñu yeggee sa chambre à coucher minimum jar na 3 millions, 4 millions.
Vraiment.
Ñu bëgg a yéeg ràcc fa. Buñ fa yeggee ràcc fa Mais tilimal say dara ba pare di la laaj ay serviette blanche ak ay eau chaude, amuñu ko seeni kër.
Tilimal sa drap.
Bu ñuy ñibbi naan la c'est que, c'est-à-dire xaw ma waa impôt, non, waa trésor, parce que syndicat trésor war nañ jug ci gars yi. Gars yi dañuy ñëw di la mbaraan, yow ndaw si, naan la waa trésor dama fa am Non, dañuy jiñ non, c'est que sama xaalis, sama compte yi dafa am problème, waa trésor ñoo bloqué samay bon.
Jiñ ko trésor.
Gis nga lii yëpp ay bon trésor la. Ba pare gars yi, ils sont tellement inintelligents que yoroo foofu cash, ma signal la chèque. Après trésor bu ñu ma fayee Léegi yow da nga leen di jox seen cash, ñu yóbbu ko, nga bëgg a encaisser chèque bi di ci daw.
Pour nga jox leen xaalis.
Gars yi noonu la ñuy def. Léegi maa leen mayul loolu. Dañ leen di gis ci dëkk bi ñuy xànju di yor ay Mercedes, yoruñu. Barke borom daaru, yoruñu. Mën nañoo wax lu dul dëgg, gaaw na noo daanu. Barke salaatu Maa la ko wax, yoruñu de, bu leen dugg ci ñoom, yoruñu.
Gaaw nañu. Non, bi nga mujjee wax gaaw nañu la.
De yoruñu, duñu wax dëgg, gaaw na noo daanu. Moo tax ànduma ak ñoom.
Mi ngi noonu Adja, interview ba gudd na lool, waaye lii nañu ci coppet lu nekk nag ña ngi ko koy commentéeral. Non, mi ngi ci internet bi ci nii. Moo tax ay logo nii la nekkee ci TikTok beeg fépp. Man duma koy jëli ci site ba. Léegi nag ginnaaw bi lii lépp amee nag, gars yi ñu ngi ne kat li mu wax ci njeextalu interview bi, nee nañ man ànduma ak ñoom ba pare, te moom xam na ne gars yi dañoo gaaw a yegg. Ñuy posé question moom Gab fan la xamee ni gars yi dañuy gaaw a yegg. Bu ñu woon sax waa ji day gaaw a yegg, ñu ni Gab kenn la xam ne ci, waaye gars yi dañoo gaaw a yegg. Ça veut tout dire, ça veut tout, ça veut dire tout. Waaw, mi ngi noonu, voilà. Omar, lii la ñu indi tey muy Gabriel Kane, xaritu Adji Sarr, doomu ndey Adji Sarr, nee na gars yi daal dañoo gaaw a yegg. Waaw.
Dama war.
Da ngaa war mooy la.
Dama war.
Ma ne Omar ñëwal, dañuy liggéey, da ngaa war waaye dañuy liggéey.
Waaw, Gabriel, gars yi dañoo gaaw a egg moom, c'est-à-dire que wax ji pourquoi mu war a génn quoi.
Mu war a génn.
Ah, à quoi ça nous dama ne à quoi ça maanaam li mu fi wax yëpp, à quoi ça nous intéresse?
Dafa mere góor ñi. Nee di jaay yor te
Maanaam ñun intéressé wuñu moom li mu séq ak gars yi ak bu gars yi di ñëw lam leen di defal ak la ko gars yi di wax naan am naa xaalis trésor, yor naa sec, mais moo gars yi la. Léegi nag gars yi dañoo gaaw a egg. C'est-à-dire que moom mu ngi tuumaal boppam quoi.
Moom.
Ah mais gars yi ñu ngi gaaw yi egg, boo nee gars yi ñaata la? Te gars yi fu ñu bëri tànk fu ne, mais am na lu leen yombalal foofu.
Daa nee yoruñu de.
Ah.
Nee na yoruñu de, dañuy sóob rek.
Gars yi yoruñu wala moom moo neexul satisfaire, parce que dafa mel ne moom moo doyluwul.
Waaw.
Maanaam gars yi mënuñu ko jox, gars yi mënuñu ko jox lu doy ci xaalis, mënuñu ko jox doy lu doy ci lii.
Waaw, de li muy reere mën naa cee dund weeru Yàlla. 100 000 francs, 150 000 francs.
Léegi nag lan la jublu ci vidéo bi quoi pour dévoiler lii lépp? Man peut-être bu ma ko doon poser question bu toogoon, loolu laa ko léegi lan nga ci jublu réellement pour wax ni gars yi yoruñu, gars yi lii nii, peut-être moo am na beneen objectif bu weesoog wax ji. Waaw, mais bu dee jubluwu ci dara moom, li saa doon wax ay satu dem na uti psychologue.
Psychologue.
Ah, ñu defar bopp bi. Mais ñoom mais ah, mais c'est vrai, parce que xamul ndax.
Bo Waaw.
Maanaam moom li mu dund yëpp moom la ak ay nit.
Si.
Mais waroon na yam foofu.
Waaw, waroon na bañ a weer de.
Non, boppam la weer parce que xamuñu ñooñ ñoo ñan.
Ah non, moom waxul ni dafa def dara de, dañuy gaaw nañ koo def rek.
Gaaw nañ daanu. Fan lañ doon daanu bay gaaw?
Xëy na dañ doon dàqante ci cour bi noonu rek. Comme nee na moom amut ak problème xale, nee na mag lay am lanteel affaire, te xam nga mag yi yaa ma gën a xam. Moom moo ko wax ci interview de, nee na moom amul ak affaire ak xale. Waaw.
Amul ak affaire ak xale.
Waaw.
Ay mag rek la koy seexal.
Waaw, nee na moom mag ne kilifa la, mag lay affaire amanteel.
Ah, loolu soo am la, les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Mais moom la. Léegi man sama problème duul moom li mu wax ay gars yi am na lii, am na lii, lan la ci jublu ak lan mooy intention pour que moom mu war a génnee lii loo xam ne moom rek la concerné.
D'accord.
Bu dee ku ko seq gars yi moom la.
Non.
Bu dee ku dul doyal wala gars yi danoo gaaw daanu moom la. Lépp day dellu soit ci jëmmi Gabriel.
Gars yi damay ba ñu xaar seen tur.
Ah.
Comme ne gars yi dañoo gaaw a yegg.
Ah, peut-être jox nga ma benn porte de sortie ci fan la jëm.
Waaw.
Est-ce que nekkul ni daa am lu muy lii? Man pour man dama jàpp ne Gabriel yorul.
Yorul.
Non, Gabriel yorul.
Non, kii li muy wane ci ay social yi muy dimbale sax.
Ana luyaasam bi nga doon toppe fay na ko. Ah.
Lalu 5 millions lay tëdd, nee na 5 millions la lalam di jar, 5 millions. Omar, nga ne yorul, kuy tëdd ci 5 millions loo denc?
Ana lal bi?
Moo ko wax.
Mais ana lal bi? Ana lal bi?
Ok.
Lépp Gabriel moom mooy wax rek.
D'accord.
Waaw, lépp moom la quoi. Ça di nga des fois dans la vie, ah, nit ku ne daa am lu mu moomal boppam quoi, surtout jigéen. Daf ci am loo xam ne na ko garder pour boppam quoi.
Pour boppam.
Waaw. Ku doon ni lu futé la comme ay sotu xam ne loo tayul sax mën nga sax comprendre quelque part, mais dem defi interview pour mën a wax lii pour lan?
D'accord.
Lan la jublu, qu'est-ce qui se passe?
Macha Allah.
Moom la intéressé moo gars yi.
Aywa, jërëjëf. Gaa yooyu muy wax, bu ñëwee boutique solution moom loolu dana dakk. Bu ñëwee solution loolu dana dakk moom. Waaw, suka lii daal la ndaw si wax. Omar nag nee na yorut, mais kuy tëdd ci lalub 5 million jàpp 4 ak 3 million la nga denc bari na.
Sooy ki ko mën a ki koy jéem duñu benn.
Waaw.
Ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Ki ko mën du ko wax. Ki mën am ay millions, tëdd ci lalu million, di nekk fu neex fu sedd, du ko wax. Ki nga xam ne nag mënu ko, jéemu ko, xamul nu mu demee, yow da ngay mottaliku. Am na loo xam ne dañuy mottaliku.
Si.
Man nag duma ko blâmer, xam nga ñan laa blâmer? Ñu ko seeti.
Ñu fay def.
Nit boo amul sutura duma la seeti.
Ah.
Surtout ci góor.
Kuy gaaw a yegg looy wuti Looy wut kër
Waaw, kuy gaaw a yegg. Waroo seeti koo xam ne boo gaawee yegg day toog di ko wax. Nit ñi, nit jigéen da nga war a am sutura ci lépp, sutura ci sa bopp, sutura ci ki nga xam ne ci ngay nekk ci lépp.
Dëgg dëgg de.
Mais nit koo xam ne dalaa seet si 100 000 ci añ, 100 000 yooyu, 150 000 ci reer.
150 000. Reer, waaw.
Am na ñoo xam ne amuñu ko. Am na ñoo xam ne 1000 francs yi sax te leen te na leen. Voilà, am na ñoo xam ne téeméer waaw téeméer bi waaw Téeméer bi nga xam ni moom la ñuy jënd di ko jëndee, jënd ko sa keccax.
Gab kay def na programme sax, mooy ku amul 150 000 du ñëw.
Xoolal ku xeebul sa noos, xoolal ku xeebul sa noos. Ku nekk wax duñ koy waxee.
Ku xeebul sa noos di noos.
Waaw, yaa ngi kenn dàqu la noos. 150 000 am yooyu mu ne muy xeeb moom naan moom mooy reer.
Reer, waaw.
Am na koo xam ne mi ngi am 1000 francs jënd ci keccax, jënd ci li nga xam ne moom moo di ñebbe, jënd ci ceebam tuuti, ñëw togg ko te xeebu ko ca ba nga neex dina 150 000 yee bari, mais am nañu ko amul.
Dëgg la.
Ba pare wane na boppam, ba pare amul sutura ci boppam. Ndax nee na ñii ñi góor ñi yoruñu ko, danoo gaaw a yegg. Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu. Man nag nit man dama lay naw.
Waaw.
Man jigéen dama lay naw. Ba mu ànd ak Adji Sarr am nu mu ko def, mu ñëwaat ci affaire logement, am noo xam da ko waaw bétte Adja, am na ñoo xam ne ba mu kiiwee, ba mu ànd ak Adji Sarr am na mu ko def, ñëwati mu am ci benn logement xam ne dañ koo luyee, mu ni moom luyaas ba.
Waaw, si,
Kon tey góor fekk seeti ko, mu ni góor ñi koy seet si danoo gaaw a yegg, danoo gaaw a daanu. Moom moo xam loolu ba wax ko.
Wallaay, wallaay.
Vraiment am na yoo xam nit da ngay am sutura.
Bu ñu dàqante ci cour bi lay xam naa dañuy gaaw Waaw,
Ah, kon daanu boobu la. Nañ jàppee ne boobu la kon.
Adja, ndaw si de dafa mel ni exposé na boppam. Xam naa tey bu doon sama xelang ca pour jël ko soxna moom ma war leen faa yónni, xam naa dama koy mujjee ba, ndax ëllëg su ma fa demee bu dee damay gaaw a def nii muy wax it noonu la may weeree. Waaw.
Waaw, man de dama defe ni gel bi mu xale bu jigéen bi doon wax ak moom, li mu bëgg dégg rek la ko wax.
Mais dégg naa ni, waxuma ni moom lay def wala defu ko wala nangam ak nangam, dégg naa ñu ne léegi xale jigéen ñi dañuy jël appartement yu rafet, meublé ko, defar ko ba mu nice, am commodité yëpp. Boo fa ñëwee dañ lay woo traiteur mu servir, defar defar loo soxla rek da nga koy, mais booy dem da nga fay bàyyi Xaalis bu bari.
xaalis. Ah, dafa am ku lay wéttali waale ci biir.
Loolu dégg naa ko. Léegi nag man waxuma ne Gabriel loolu lay wax, mais man pour man Gabriel li ki mu nekkandoon liya mooy liaas bi muy wax, nee nañu liaasu xaalis boobu, mais dama ni man pour man Gabriel li muy wax nii defu ci dara. Non, xam nga mën nga am expérience sax di expliquer wala dara, mais man pour man gel bii mu ne gel bi koy interviewé, xale bu jigéen bi, li mu bëgg dégg rek moom la ko Gabriel doon jox pour mu alimenter.
Waaw, ba tax nga taxaw ni góor ñi dañuy.
Waaw, Gabriel tamit ku ko xam xam ne elle mâche pas ses mots.
Su ma juumul am na doom.
Gabriel lan la fi waxul?
Gabriel est-ce que yorul
Est-ce que mos nga dégg Gabriel ragal a wax dara? Gabriel ragalul wax dara, rusul wax dara. Lii nii man pour man ci waxu Gabriel lii pour man garaawul de.
Du ko topp ëllëg.
Lu ma ci xam.
Non, pour ci njaboot image am laay wax quoi.
Waa fii moom lu fi waay di wax wala nga koy def dugal ko ci internet bi bu ne jàppal ni fii ba tey 100 ans dina la dab.
D'accord.
Waaw, bu la Yàlla mayee dund gi.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Ande feneen laa leen doon bëgg a yabale, kon banaa ko. Maa ngi fa doon bëgg a yable laa wax da bàyyi naa.
Yeb leen rek, Yàlla baax na.
Ah déedéet. Alaaji.
Saa Njóogu ree, Alaaji ree.
Njoogu Aysatu bee wa ree la kii rek, Aysatu bi ree ba. Est-ce que xam ne Aysatu ko war a fay moo kii far ba gars yi dem ci réseaux sociaux yi. Vidéo bi lañ dagg, maanaam di reeta di ko def reetaan yooyu, maanaam fàtte nañ la le.
Moom rek
Waaw. Lii la lañ jëlee tey ci internet bi. Gabriel Kane nee na góor ñi dañu bëgg lu yomb, yoruñu dara, bu ñëwee nuuxal lalam, bëgg a lekk ba suur ba pare di gaaw a yegg.
Di demander
Waaw, ba pare des fois am ñu la jox ay chèques yoo xam ne itamit chèques yu baaxul la. Wax na yu bari daal, ay tuuma yu jëm ci góor ñi.
Waaw, xam nga boo seetee wax ji da ngay gis ni wax ji pour man genre annonce la, publicité.
Pip.
Waaw, pour man wax ji loolu lay kii quoi, maanaam bande annonce la boo xamante ni liñ lay defal léegi nag nga war a xool yow li nga war a def. Liñ lay defal mooy noo déglu li mu wax.
Ay tarifam la.
Waaw.
Daf lay teg ci lalu 5 millions.
5 millions. Waaw.
Dépensé ci yow kii jox la serviette yu weex, teg la kii ba noppi nag buggut ku gaaw a daal.
150 000. Waaw.
Maanaam loolu la mbir mi di firi quoi. Li mbir mi di firi rek lañ wax de, loolu la mbir mi di firi. Yaa ngi dégg léegi ah.
Nga bëggul ko.
Léegi nag yow yaay xam léegi ban prix te léegi ku munt ku amatut lu bu ko sax jege te ku yor lay wër.
Waaw.
Loolu lépp wax na ko ci biir wax ji.
Reeru 150 000.
Reeru 150 000 la lay defal Nee na boo fa demee mu jox la ndambe, bu yow na nga xam ne waxante wóolewul contrat bi du lii, du ndambe, du ay
Nga ni jox la
Maanaam ku yorul bul ñëw.
du ay kii, maanaam reer bi li mu war a doon ah wala déglu woo ko ah.
Ki gaaw maanaam ku yorul lii di ñëw, ku mënul reeru 150 000 bul ñëw.
Waaw.
Nga ne ku ne mu jox la ndambe la.
Waaw.
Ku mënul kii gaaw lii bul ñëw.
Waaw, yooyu daal en tout cas bi wala déglu leen, déglu leen, forme de publicité la.
Kuy gaaw a yegg sa bopp bul déet jigéen wax nga wax rek
Billaay forme de publicité la, barke Yàlla forme de
Non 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 Alaaji.
Ça ban publicité li
c'est que dama la bëgg a xamal ne la billaay forme de publicité la.
Moo tax mu tegal kii nga toog.
Lii mu wax nii yëpp façon wu xam nga ñii ñoo la gën a xam bu ñuy wax. Am na ñoo xamante ni yow bul defee ne ñëpp ñuy toog di seetaan télé wala ñuy seetaan kii yéen a bokk lu ngeen di déglu de.
Am na cible.
Am na ñoo xam ne am na leneen lu ñuy déglu, am na ñeneen ñuy déglu leneen.
Am na ñu ko dégg.
Am na cible, am na cible.
Waaw, léegi nag boo waxee ne lu tax lii mooy bokkoo ci, waaye ki xam yëf yi.
Waaw, kon nag bokk ma ci.
Waaw, moo tax Omar bu posé question dama ne voilà, Omar moom nekkut foofu, waaye li mu wax am na ñoo xamante ni bi ci angle yooyu la ñuy dund.
Maanaam daal ku yorul 500 000 sa poche.
Waaw.
Bay boobu bul sóor bul sóoraale foofu dem.
Boo ñëwee fi de en tout cas daal wan na la ni daal boo ñëwee fii moom lii dana am lii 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 dinañ la defal lii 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 lii.
Di nga am dessert.
Waa serveur yi kay ba ci jaaxal.
Ba ca serviette yu weex tal yooyu wax na ko eau chaude et cetera. Xam nga ci seddaay bi ñoo la eau chaude et cetera kërëb kërëb.
Di nga am dessert, am entrée.
Waaw. Waaw. Te lal ba ngay tëdd lal bu nooy la.
Waaye nag 5 million.
Yéeg lii comprendre ko. Waaye nag booy dem xamal ni la nga fa war a ba.
Waaw.
Waaw. Wax na daal li nga xam ni moom la ñuy dépenser ci yow. Léegi nag yow nag da ngay doon nante xam la nga fay ba.
Léegi yow calculer rek, calculer reer bi 150 000, donc di nga dépenser lépp 150 000. Léegi boo jógee ci 150 000, Gis nga lal ba ngay tëdd.
Fruits yeeg yooyu.
Calculer lal ba, clim bañ lay taalal, loolu yëpp.
Massage, dégg naa massage da ciy bokk.
Waaw, xam nga bi nga waxee loolu, xam nga béti expliqué na la beneen forme boo xam ne maanaam système boobu rek. Xam nga moom bi muy tuxu fii, xam nga moom xam naa du moom, parce que bi muy tuxu lalam boobu ma gisoon ñu wekki ko. Lal boobu moom du lalu 5 millions. Lal boobu ñu wekki woon.
Da ngaa gis lal bi lépp.
Waaw, lal boobu ñu wekki woon aj ko noonu. Lal boobu moom bési boobu bu rombee 200 000 ci la yem. Loolu ay lal 200 000 la de.
Kay bu rombee la.
Ay.
Déggoo ko ci wax ji.
3 à 4 millions.
Non, lalu 3 à 4 millions.
Waaw, 3 4 millions la.
waaw Mais lal boobu ma gisoon. Lal boobu ñu dugal chargé woon ci kii boobu, gisoo ko? Lal boobu.
Adja, dafa jeex.
Wala gisoo lal ba, lal boobu?
Mais lu muy jar?
Gis nga huit
Wala rombee ay 200 000 moom, xam naa bu amee 200 boo dee.
Ah non, jeex na.
Lal boobu xaw na niroog lalu kii sax pàgg.
Ay ci tëjal.
Adja, kon mi ngi noonu.
Wax dëgg fa Yàlla, bu la bu fekkee dafa wax lal bu fekkee dafa wax lalu 5 millions, nga dem fekk fa lalu kii yi moom, fotool lal bi woo huissier.
Kon Alaaji, émission bi Kon Alaaji, émission bi mu jeexee, kon mën naa jot ay coup de fil kon yu bees. Ay coup de fil yu bees mën na koo jot émission bi mu jeexee.
Ah, xam nga ay, xam nga yàggaay bu.
Ah waaw, nee naa tëj, waaw, bét nee naa tëj.
Bokk leen onde quoi.
Bét nee naa tëj.
Non, amul béti neen naa tëj te temps ma jeex su kaaw.
Tëjal mbaa mu tëj.
Waaw, kon mi ngi noonu, jërëjëf. Kon mi ngi noonu Adja, kon ñu jóg jëngal. Waaw, kon mi ngi noonu, ban annonce bi jeex na. Ñun nag annonce kii ñu publicité wuñ ko, dañ ko doon kii jàngat rek, Adja. Ba ëllëg ak jàmm.
D'accord, incha Allah. Merci beaucoup ma son yi bu Diop.